Dakar lañu. Aja nuyu ne gannaaw ba nuyoo ñëpp, Omar Cheveux Ndiaye bu Mbaba Garage, nuyu naa la bu baax. Dañuy ànd ak Barthélémy Dias.
Il est né à Khombole, Mame Mbaye Ndiaye.
Waaw, Khombole.
Il est né à Khombole le 18 juillet 1910. Oui.
Khombole.
Oui.
Fa la bokk. Ñun Khombole, ñun waa Khombole nii.
Bien sûr.
Ay ndaanaan la ñu nag. Barthélémy Dias démb dafa yónnee ay uppercut, ay tomahawk.
Bu doon xale ñu ne ku dugg na.
Ku dugg na. Dañuy live rek, ndekete gaa ñi mën ñu live, kii mën a live a ngi. Bart ba mu live ak ay uppercutam, gouvernement Diomaye ak Sonko encaissé nañu.
Oui.
Ay coup mooy li ngay wax, coup dugg na. Barthélémy Dias yóbbante na uppercut gouvernement bu Pastef, doxalinu Pastef, diplomatie si miim réew ak yeneen ponk yu nga xam ne bu si nekk joxe na ci xalaatam. Barthélémy Dias ñu ne benn mu ne yéen ñi fi nekk, nguur gi fi nekk nii, nguuru Diomaye ak Sonko, nguur gi fi nekk nii, ñëpp xam nañ seen problème. Du samay kàddu, Barthélémy Dias nee na ci ay kàddoom: vous avez un problème avec la vérité. Dëgg daal daanaka yéen ñaar jubboowu leen. Bart nee na yéen ñi fi nekk ñii, ils ont un problème avec la vérité. Wax dëgg. Bart mooy wax de, parewul de. Nee na seen ak tële ak ñàkk gisin gu sori tax na ngeen dugal réew mi ci ak guuta. Parce que guuta weesuwul lii li askan wi di dund.
Gaal gu bëtt bi.
Gaal gu bëtt gi.
Waaw.
Guuta weesuwul gaal gu bëtt.
Bëttee fu ne.
Ndox mi di duggee fu ne. Mënoo koo as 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 ba gaal gi teer. Foo koy fatte say loxo. Ñun lébu yi xam nañ gaal gu bëttee fu ne. Bu doon benn bëtt sax mën nañ comprendre.
Waaw.
Waaye gaal gu bëttee fu ne, ku mën a féey féey.
Du neex a as de.
Foo koy ase? Loo as mu duggaat.
Ba pare nga dem taxaw ci leket bi di yadu ndaa.
Waaw.
Mais leket bi day toj.
Day toj.
Force.
Mi ngi nii, leur manque de vision a conduit le pays dans une impasse. Kenn xamatul fi ñuy jaar. Mbëkk nañu mbir bi nag, day dëpp. Fu mu nekk dëpp rek moo ci des. Ku xamul fa nga jëm nag.
Da ngay dellu fi nga jógee.
Jërëjëf. Nee na yemu sax. Nous ne sommes pas une opposition d'insulteurs. Boo leen di xaar si ñun saaga, gat sa gat sa, defante, taal, toj, doo leen ñu ci gis. Dañoo opposition bu mat lañu, bu mature. Nee na nit ku nekk nag la nga am ngay doxee.
Waaw.
La nga am ngay duggee marché.
Oui.
Nit ki bu la dóoree, boo amee ay kurpeñ, ay kurpeñ rek nga mën a tontu.
Waaw.
Bu fekkee ay saaga nga am, ay saaga rek nga mën a def. Waaye neen ñooñu wax fa dëgg ne xeex bi du foofu, bopp la. Ak wax dëgg askan wi.
C'est pas musculaire, c'est neuronal.
C'est neuronal, c'est pas musculaire, du physique. Nee nañ ku leen di xaar ci physique, doo leen am.
Matière grise et non grasse.
Waaw, et non grasse.
Te nag nee na duñ ko nangu de. Suñu diplomatie bi ngeen di salfaañe, kenn xamatul lu muy nuru. Marketing zéro. Yàq suñu relation yeneen réew yi, loolu moo mënta wéy. On ne peut pas accepter qu'on remette en cause notre diplomatie, notre politique de coopération, surtout envers l'Occident. Barthélémy Dias yemu sa de. Barthélémy Dias démb nee naa la live am bi mayul dara gars yi, yootu l'évidence yéene gars yi. Barthélémy Dias dikkaat na: le pouvoir a trahi les espoirs des jeunes. Nee na yéen ndaw ñi ñëpp xam nañ ne boo leen nekkee fi ngeen nekk nii, yéen nguur gi, ndaw ñi la. Yéen a ñëw guux xelu ndaw ñi, ngeen xamal leen wala def seen bopp loo xam ne nii daanaka ñoom boo leen toogee ci nguur gi rek daanaka lépp day mojji, lépp aw ci yoon, seen problème yëpp am saafara. Nee na lii ngeen jaay ndaw ñi, ndaw ñi commandé ko, waaye li ñu leen livré tey jii, li ñu gis mu yaakaar bu tas. Ndaw ñi si boppam seen yaakaar dafa tas. Yéen ñii nga xam ne yéen a yor nguur gi. Bart yamu sa, laayibal na nguur gi fi nekk nii ci Le Quotidien yéen kaay, laayibal na leen. Nee na seen incompétence moo yóbbu réew mi fi ñu toll nii ci ak télé. Il y aura une autre alternance bi boo ngeen waajal te xam ne alternance bu bees dafay am. Neex naxa di coppite faw mu am, ndax yegg nañu impasse. Bu ñu waxee impasse nag mooy day dëpp gi. Ku yegg impasse nag faw nga dëpp. Barthélémy Dias moom mooy wax de, du samay kàddu. Barthélémy Dias bi ci yéenekaay bi dinaa ci ñëwaat parce que am na fu muy dikkaat di yóbbante ay kàddu ba tey. Mi ngi nii si l'info yéenekaay, Barth wax na, mi ngi nii: une nouvelle alternance est en marche. Neex na xaddi seen incompétence gis nañ fu mu andi réew mi. Mi ngi nii: l'incompétence, le mensonge, le manque de vision et d'empathie ont conduit notre pays dans une impasse. Tous les Sénégalais savent que notre nation donc stagne. Demuñu dimuñu, demuñu dikkuñu, demuñu cëng.
Demuñ ngaay.
Demuñu ngaay. Amuñu suuf sa. Am na ay kàddu yu mu yóbbante petit mec. Man nag xam nga kuy petit mec, xam nga kuy kooku. En tout cas yóbbante na kay kàddu de. Nee na ko boo leen gisee petit mec, wax leen ko ni Bart xaritam la xamoon.
Waaw.
Doom ndeyam. Xam naa daf koo fàtte nag.
Waaw, doom ndey.
Waaye Bart bu bees bi opposant taxaw jàkkaarloo moom na waajal.
Te xam ne du ko may dara. Mooy wax Barth ba tey mi ngi nii ci Réew mi Quotidien, live bi nga xam ne sampal na ko démb. Barth théorise une nouvelle alternance politique. Dinaa ñëwaat ci yow, Réew mi Quotidien, ak xayma bi nga xam ne jot nañu ko def.
Maanaam daal Dañoo tëb dal ci kaw xal.
Kon des na beneen.
Beneen tëb
Des na Tëbin kon.
Mu ngi noonu. Des na beneen tëbin. Sonko veut une révision de ses procès. Sonko nee na wax ji jaru ko, du dëgg rek ngeen bëgg, nañ tëggaat samay procès. Procès yi nga xam ne jotoon na ko fi am ba mu ci manti doon, xam naa ba Adji Sarr sa la bokk moom, xam am bay ñaar ak ba mu ci manti doon, nee na nañ tëggaat procès yi, daw ci dara. Waaye nag l'Enquête yéen a kaay nekk, est-ce que coow li nga song nii bi nga nekk ci yëkkati ko, ndax antan nga ko?
Bon, léegi li muy sàkku nii, xam nga boo xoolee ay critiques, dafa mel ni da ciy xaw a cofaale ministre de la Justice. Léegi nag li ko mën a sauver rek mooy ministre de la Justice, parce que bu ñu ko doon def, il faut commission boo xam ne ministre de la Justice moo ciy nekk. Procureur général, Cour suprême ak yeneen affaire.
Ñoom ñoo siy nekk, ñoom ñëpp.
Donc gis nga, donc palier boobu il faut mu franchir ko déjà.
parce que premier ministre
Lan moo tax attaques yi contre justice bi ak yooyu? Lan lay yëg? Lan lay ragal? Léegi bu dul loolu nag, maam li koy dese, xam nga mooy lan? Mooy Diomaye mën ko réhabiliter à travers benn mesure boo xam ne genre amnistie ak yooyu. Mais loolu bu ko Diomaye defalee Sonko, ñeen ñi nekk ci situation boobu, ndax dinañ koy defal? Parce que bu ko deful, comme dafay mel ni nekkatul, nu mu tuddati, au-dessus de la mêlée, dafa nekk ci, dafa préférer parti am ci république bi. Vous voyez que l'affaire est très compliquée, on aura l'occasion d'y revenir plus.
Très bien.
Mais man nag, man li may laajte mooy lan moo soppeeku ci diggante bi? Parce que dossier yi muy wax, yiñ ko ci woo ci wàllu yoon, demut.
Demut.
Demut, waaw, demut, demul.
Mu bëgg nag ñu tëggaat.
Ñu tëggaat.
Liñ naan si silmaxa bu la wootee xeex rek, xoolal tànk ba.
Lu fi soppeeku
Dafa jóge ab xeer.
Génn gu ci de.
Bañ koy condamné ci diffamation contre Mame Mbaye Niang. Mais demul.
Demul ci procès ba.
Demul, ay avocat am jëluñu parole ba ñuy àtte.
Donc lu si bees ba tey ji mu bëgg ñu tëggaat procès yi. Très bien, mais est-ce que tam nañ est-ce que wax nañ ko tëggaat, nañ ko tëggaat dina tax ñu tëgg ko? Parce que fii la waxoon ne mën nañ tëggaat procès yi jëm ci nu mu tudd, nañ dindi loi d'amnistie bi. Est-ce que dañ ko dindi?
Ministre de la Justice rek moo ko mën a décider.
Est-ce que dañ ko dindi?
Waaw, ay Sénégal yi jàll ci leneen.
Ñu jàll ci leneen.
Xam nga Xam nga Olof Njaay di ko waajee ginnaaw dina reb ba nenam dugg ci lan?
Procès yi kenn du ko tëggaat.
Ci paxu Waaw.
Paxum till. Ah, mi ngi nii, yéenekaay bi nee na ko nag yow, l'Enquête nee na ko yow li nga bëgg. Est-ce que xam nga lan la? Bee boo nga xam ne ndama nga ca, gàccaa nga ca.
Oui, c'est ça.
Te carrière bu jeex tàkk gasi si wàllu politique.
Oui, c'est ça, mooy li ma la wax léegi nii.
Ah, yéenekaay bi fàttali na ko de, nee na que li nga bëgg nii. Carrière bu jeex tàkk.
Parce que il s'expose à un nouveau revers qui lui sera très fatal.
Fatal. Et pour le bon.
Waaw.
Day na waar de. Le Soleil yéenekaay nee na Sonko nee na boole ma daraay wax. Ndax nag bii ñii di wax, maa ngi teg xeer bu njëkk jëm ci centre de traitement des grands brûlés. Amal na tegum xeer bu njëkk. Réalisation, ñoom seen réalisation lay doon wala bu Macky. En tout cas, centre des grands brûlés, Ousmane Sonko tegandi xeer bu njëkk bi démb.
Nañu lijjanti débat Mercedes Benz ba pare.
Mercedes bi kii wax na ci, Serigne Boub am na lu ko metti de. 15 milliards la, te 7 milliards yi daanaka mobilisé nañ ko ba noppi. Waaw, coowal Mercedes yi, ana Serigne Boub? Eh waay, Serigne Boub def na am na yéen kaay bu mu ci wax de, am na lu ko metti de. Serigne Boub nee na nguur gi, avant may ñëw ci yow, nee na Sonko yaa ngi signé di andi Mercedes, te pourtant yow ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii, boo ñu dooleeloon rek loolu soxlatoo ko. Li ngay def nii nag mooy néewal sa doomi réew, dooleel doomi réewu jàmbur. Dag ñoo toroxal ñoom ñi nga xam ne ñoo yëngu ci loolu industriel. Nee na da leen toroxal moom mii di Ousmane Sonko. Sëriñ bi moo yóbbante yooyu la kàddu.
J'ai lu, j'ai lu.
Waaw, am na fu mu ko waxee. Sud Quotidien, accord Surgoa, renforcement de la résilience des populations face au changement climatique. Foofu la génne la restauration des terres, un levier stratégique. Coowa suuf si mim réew de, yàlla na gaaw a jeex. Coowa suuf si mim réew, yàlla baax na. Suuf saa dafa ñëw ci Saliou Ndione, sama mbokkum Tëngéej bi, sama mbokkum lébu bi, député Pastef la, mi ngi dëkk sa Bargny. Saliou Ndione sekk na waxtaan ak waa Source A jëm ci actualité bi, mais également coowal pencum ndaw réew ma. Saliou Ndione mu ne doomu Bargny bi, loo wax ci bavure policière yi? Mu ne nag nañ waxante dëgg, la police n'a pas le droit de prendre un jeune comme bouclier. Loolu il faut ñu rectifier, te takk der yi nag nañu xoolaat seen diggante ak askan wi, defaraat seen toogaay. Saliou Ndione ñu laaj ko coowal suukaru koor gi nag, mu ne ki ko yëkkati wax fa dëgg neex yàlla, mënoon naa wax it changement yi nga xam ne andi nañ ko sa Assemblée nationale, yéen nay fëkk jëf la. Saliou Ndione, coowal woto yi sa Assemblée nationale, loo ciy tontu? Mu ne Askan wi amuñu problème mu askan nañ jëndal oto député yi, déedéet. Njëkk yi mooy seen problème bi boo ñu xamee ko noonu. Jëm ci procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, dogal la ca rot. Mu ne ñëpp xam nañ ne vice de procédure daf cee am ci dossier bu ni mel. Kon nag nañu xam ne it rapport am na, rapport existé na, donc am na éléments yu yees, nañu koy ubbiwaat. Saliou doon Sekk waxtaan ak kii nga xam ne moom mooy yéenekaay bi di Source A. Présence de djihadistes à nos frontières, précisément à Kayes, Mali. Thierno Alassane Sall mu ngay daan xaafu de. Loolu moom wóorul nag.
C'est le vrai débat.
Nañu si dimbali nag. Nañu si dimbali. Fii réew mi toll, ñu soxlawuñu loolu. Nañu renforcer suñuy frontière, sécurité bi. Menace djihadiste moom nañ koy dégg rek te bu mu dikk. Soxlawuñu ko de. Buñ bëggee dégg dëgg, soxlawuñu ko de. Loolu moom xajul ci ñun. Le Point dafa ñëw ci le Grand Prix Hervé Dulaine, une consacration pour Souleymane Bachir Diagne et son engagement intellectuel. Ah, lii lu am solo la.
Félicitations.
Manees nañu ko féliciter nag. Lii moom lu am solo.
Le Sénégal à l'honneur.
Waaw, wax fa dëgg. Réew mi quotidien ñëw ci rapport bi nga xam ne daanaka Inspection générale des bâtiments ñoom ñoo ko def ci bâtiment yi nga xam ne ak nawet bi ñu toll dañu màgget a màgget a màgget ba nga xam ne ngelaw bu leen rombee sax ñu daanu. Donc bâtiment yi loo xam ne waruñu taxaw, dañ leen war a daaneel. Nee nañ 1400 ci ay bâtiment yu màgget ñoom ñoo nekk fii ci réewum Sénégal. 62 yi ñu ngi leen recensé sa Touba Mbacké. Gis ngeen Touba Mbacké moom, Touba gis nañ bâtiment yi na mu fay daanoo ba mujj bi nag benn mur moo fa daanu ci ñaari xale ba ñu faatu. Te nee nañ yooyu dinañ leen màbbal. Yéenekaay bi daal dina ciy dikk. Bavure policière bi nga xam ne ñu ngi ko doon wax, Libération yéenekaay def si ñëw ci mbirum Talla Keita ba nga xam ne yëngal na Rosso Sénégal. Xam ngeen ne foofee dañoo wàccoon ci mbedd mi doon naqarlu doo génn ak àdduna vie Talla Keita mii, ndax ndaw la bu bokk si ñoom ñu joxoñ sa baaraam ñaar ci ay takk der. Libération yéenekaay ne kaay ma wax leen loo leen ca xamul. Ñaari policiers yi di Caam ak Badji, li ñuy wax moo di nee na Talla daf leen saaga. Loolu lañ mën woonaasu tax ñu xaar ba 2 heures du matin, jël benn waay civil la, seen xarit la, ndong, jël otoom ànd ak moom ca kër Talla, gàddu yóbbu. Jotuñu yegg commissariat ba nag, waaye si diggante bi mën nañu la wax lu fa xew, waaye xam nañu Talla dafa xëm. Lan moo xëmloo Talla ak ñu fekk ko ci anam nga ñu ko fekkee, nee na kenn xamul. Waaye li leer ba leer mooy jotuñu yegg commissariat ba, te commissariat ba nee na yëguñu tinuñu ci intervention boobu. Yëguñu tinuñu, nañ leen sa kàccat. Pour le moment nag ñetti doomi pendanaar yi, ñaari takk der yeex waa jooju ndong di civil ba, dañ leen téyandi en attendant ngir xam na wànnante di mu jeexi gëtëm. Ana Odia? Laata ñuy dem ci Odia, ñu dem ci président Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xam ne mooy Donald Trump. Waxtaan war na am président Donald Trump bu États-Unis ak ay njiitu réew yu Afrique bu ci mel ni bu Gabon, bu Sénégal, Mauritanie, Libéria, Guinée-Bissau. Ñu leen di xaar sa Maison Blanche ngir toog waxtaan fës kenn sekk waxtaan ak ki nga xam ne mooy Donald Trump. Nee nañu nag diggante président Diomaye ak Donald Trump, waxtaan bi yaakaar nañ ni kon dina rat xalaat diggante ñaari réew yi ak coow yi sew yi nga xam ne mu ngi ciy am, mais également sénégalais yi nga xam ne ña nga fa nekk ak coowal rapatriement yi nga xam ne ñu ngi koy dégg. Yooyu yëpp mënees nañu ko waxtaanee ba mu gën a ñoŋ, en tout cas si diggante Sénégal ak États-Unis. Lu am solo la, yaakaar mën na ci juddu. Ah, li ci kanam nag raw li gët. Jeexaleex L'info yéenekaay, relation entre le Sénégal et l'FMI. Am na économistes yu si bari yi nga xam ne wax nañ si, ku ci mel ni Mor Gassama, l'économiste, nee na Mor Gassama secoue donc les lignes: on ne peut pas sanctionner un pays qui fait le choix de la transparence. En tout cas moom noonu la gisee. Moom Mor Gassama, coowal FMI ak Sénégal, yéenekaay bi daal dina ci dikk.
Mais qui fait le choix de la transparence? Loolu mooy question bi léegi.
Xëj na Sénégal moo def le choix de la transparence.
Chiffre yi ñu wax ne xaw ma la ba tey amagul lu ci leer.
Waa, xam naa transparence boobu, chiffre di desee leer yooyu ak liggéey bi ñu ciy def.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na moom.
Le choix du flou.
Ah.
On fait le choix du flou.
Mor Gassama wuyul ceellu mag.
Waaw, Mor Gassama que j'apprécie beaucoup nag, dama koy lire.
Nee na ko.
Waaw.
Le choix du flou. Nuyul ma Yaba Guèye, mi ngi dëkk Jokkul, Parti démocratique Sénégal, dafa bokk ci anciens yi ci Parti démocratique sénégalais depuis Jokkul, mu ngi ñuy suivre jamono ji. Ay ca kon.
Waaw.
Bonne fête.
Altine.
Incha Allah.
Nga def ndànk ci cere ji.
Waaw, séeréer yi def leen ndànk, séeréer yi def leen ndànk ci cere ji, dégg ngeen, xam na ni miin ngeen.